Mooy 1300 at limbe woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
Bëgg nga am la nga bëgg yowmal qiyam. Jëf ja la koy may kon ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gërëm seeni jëf tey. Kon sëriñ bi leeral nañu lan moo di iraada, leeral nañu itam kan moo di ab murid. Dañoo wax ne nag murid dafay séddaloo ñaari xaaj, dafay séddaloo boog ñetti xaaj: muridu dunya wa muridul axira wa muridullah. Benn bokk ak sa morom. Muridu dunya huwa alladi yantafiu bi cheikh fi umuri dunya wa yara nafsahu min assuadaai yawma alqiyama. Ki nga xam ne muridu dunya la, mooy murid bi nga xam ne addunaa ko tax a jóg, mooy ki nga xam ne day jariñoo sëriñ bi ci mbirum addunaam ak jagle gu muy am wala xéewal gu muy am ci àdduna, ba noppi gis boppam ne mi ngi bokk ci way taxe yawmal qiyaam boo ëllëgee. Foo ko fekk dafay wax: est-ce que xéewali Sëriñ Tuuba yi, est-ce que xéewali Sëriñ Tuuba yi? Nga xam ne kon dafa mel ne xéewali Sëriñ Tuuba yi jaalaha gaayatan, moom la def muy léppam. Defe ne bu amee li mu bëgg ci àdduna te nekk ci yoon wi, am na la mu bëgg ëllëg yawmal qiyaam. Waaye mbir mi defewut noonu, demewut noonu. Am na ñoo xam ne dañ naan: maa bëgg Sëriñ Tuuba, maa bëgg sëriñ bi, li mu ma defal, sëriñ bi defal na ma nangam, moom ma jëlee ci càmm yóbbu ma ci nangam ak nangam, jëlee ma ci xéewal yi, jëlee ma ci yu néew yi yóbbu ma ci yu bari. Waaye wa man yurid thawaaba dunya nutihi minha wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka annama yasaadu ila sama fi sama. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi nuy leeral foofu, nee na képp koo xam ne addunaa la tax a jóg nag, boo ñëwee ci sëriñ bi it mën nga faa jële àdduna, waaye bul jàpp ne loolu mooy sa jagleelu àllaaxira, mooy sa tax, mooy sa am la nga bëgg boo ëllëgee yowmal qiyaama. Kooku fii mu nekk, bu fekkente ne yi wax ak moom li nga xam ne mooy dëgg-dëgg ak murid du mën a dugg ci xolam, imaan gu wér du mën a dugg ci xolam. Suñu dee wax ñuy waxtaane Yàlla ak yonent bi ak islam ak sharia, loolu daf koy xatal, xam-xam daf koy xatal. Loolu moo tax ay alquran boobu jóg. Jàngal ci qissatu Haaruun, qissatu Haaruun, loolu mooy ki nga xamante ne Yàlla defal na ko ay xéewal yu dul jeex ak mbooloo mu dul jeex. Lu ko nitam ña waxoon: id qaala lahu qawmu laa tafrax inna Allaha laa yuhibbul farihin. Bu la àdduna bégloo, bu la am sa alal yi àdduna bégloo, leneen yu bari yi ngay gis ci kër yeeg oto yeeg yépp bu mu la bégloo nga defe ne am nga li nga bëgg ci sëriñ bi te fekk ne amagoo. Alfaraxu fi dunya, maanaam jullit bi mbégam ci àdduna moo di dafa war a ànd ak alxashyatu wal xadara, moo di ragal Yàlla ak wattandiku. Taalibe bi bu fekkee dafa am mbégte ci sëriñ bi, dafa war a ànd ak ragal Yàlla ak wattandiku itam li nga xam ne moo di neexul Yàlla, ndaxte nit ki Yàlla dana ko jox àdduna imma ikraman aw ihana. Benn Yàlla jox ko àdduna ngir doyadal ko, wala mu jox ko àdduna ngir teral ko. Kon kooku mooy muridu dunya. Muridul axira mooy kan? Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa man yurid illahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Koo xamante ne bi Yàlla bëgg na ci yow aw yiw, nga jóg ne da ngay doon muridul axira, mooy koo xamante ne bi da ngay nangoo dégg dëgg te nangu ko topp. Yàlla ubbil la jaamu Yàlla yi, nga gëstu xam-xam ba am ko, di sant di def li mu santaane, di bàyyi li muy tere. Kooku kon mooy muridul axira. Lu tax dafa bëgg a texe bu ëllëgee, dafa bëgg ci àjjana Yàlla ji subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla di wax ne: bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Waaye wa man yurid thawaaba al axira nutihi minha. Yàlla nee na ku àllaaxira tax a jóg, ku bëgg a texe bu ëllëgee te jaar ci yoon wa ñu koy sàkkoo, Yàlla yombalal la yoon woowu nga xam ne moom ngay jaar. Kooku ki nga xam ne mooy muridul axira nag day bokk ci ñi Yàlla di wax ne: tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ku bëgg àllaaxira ju texe, da ngay nangoo bokk ci ñi Yàlla di wax ne dañuy tëdd lu néew di jaamu Yàlla lu baree bare. Lu tax? Xawfan wa tamaan, moo di ragal Yàlla ak sopp xéewali ëllëgam yi ak àjjana ji nga xam ne moom lay ci kanam. Kooku mooy muridul axira. Mu des nag muridullah, te boobu moo gën a jafe ci murid yi. Muridullah moo gën a jafe ci murid yi, ndax moo di koo xam ne bëggul dara lu may Yàlla subhanahu wa taala. Wax nañ ne Seexul Xadim radiyallahu anhu mas naa nekk ci njaareem, Dafay jéggi rëdd wi. Donga yi ne ko sëriñ bi nee na woon ku ko jéggi dem sawar. Mu ne leen xanaa yéen a ragal sawar, waaye man sawara taxumaa jóg, te Yàlla ma tax a jóg. Loolu kon mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Li ci gën a néew ci nit ki di ko def nag mooy dafay topp ab sëriñam ci ay jëfam ak i waxam ak léppam. Faaw nag bu fekkee da ngaa bëgg a doon muridullah, da nga topp sëriñ bi ci ay jëfam, topp ko ci ay waxam, ci kemtalaay sa kàttan la nga mën. Tey faaw nga làmboo jikko yi nga xam ne moom la suuratul mu'miniin andi, moo di lan? Qad aflaha almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun walladina hum an illaghwi mu'riduun walladina hum lizakati faa'iluun walladina hum li furujihim xaafizuun. Ba ngay àgg ci walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun. Meññetum loolaat la ciy jëlee nag mooy ulaa'ika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha xaalidun. Faaw nga lamboo melo yi nga xamante ne bi moom la saar bi indi ci alquran karim ak saar bi ni mu tëggoo ak li nga xam ne moo ci nekk ci ay maanil balaaxiya. Nga xam ne kon faaw nit ki bëgg Yàlla dana lamboo nekk koo xam ne ku gëm Yàlla lay doon, ku ragal Yàlla ci ak julleem lay doon, kuy sàmmonteeg waxtu yi julli lay doon, ku sàmmonteeg ay kóllëreem digganteeg nit ñi lay doon, kuy dundale li nga xam ne moom la am ci alalam lay doon. Moo tax loolu nag li muy jafe-jafe Yàlla di wax ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyyi yuriduuna wajhahu. Yàlla subhanahu wa taala ne yow mi bëgg a doon muridullah, da nga faaw nag nga muñ te topp ci gaa ñi nga xam ne dañuy teel a xëy di jullee wérd di jaamu Yàlla guddi ak bëccëg, su fekkee nee nga da ngaa bëgg Yàlla. Kon loolu la ñuy tuddee maqaamul mahabba. Faaw nag nga ànd ak cofeel ci Yàlla subhanahu wa taala. Boo jàngee ci wayu Sëriñ Bay Jaxate da nga gis muy wax ne déglul ma wax la lay jikkoy rijaal ya Bamba way ca xuqa xuqa way ya, ñoom dañ daa xam xam-xamu sariya boo leen xaqiiqatu te xam tariqa. Daanañ jàng alquran tey wérd di jàng taalif te di takk fardu. Daawuñ fawub dërëm di def ci banque, luñ mas a am jox waa bu soobeeg Mbàkke. Fi suuf la ñuy fanaan, fi suuf la ñuy fanaan di ñaan di julli, daawuñ nelaw guddi ba jant jolli. Kon loolu mooy jikko yi koo xam ne bëgg ngaa doon muridullah. Jëlal nag misaal ci Seydina Moussa alayhi salaam. Seydina Moussa alayhi salaam man naa wax ne murid la, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muraad la, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla namm. Murid mooy ki nga xam ne day wut dara te amagu ko, waaye ki am li mu doon wut ba noppi kooku la ñuy tuddee muraad. Lu tax demal ci alquranul karim, Yàlla dafa wax ci làmmiñ Moussa ne rabbi israh li sadri, kooku ma ngay sàkk ñu ubbi ab dënnam, ma nga am lu muy sàkk te amagu ko, kooku mooy murid kuy wut. Boo demee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ne alam nashrah laka sadrak, yaani sharahna laka sadrak. Yàlla def na ko ubbi naa sa dënn ba noppi, kooku li mu doon wut am na ko ba pare, kooku moo di muraad Yàlla jublu. Kon boo dellusee ba tey da nga gis fi Moussa di wax ne walamma jaa Moussa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzur ilayk, kooku ba tey ma ngay sàkk lu mu amagul. Waaye bi mu ñëwee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ko.
Taarix ba mooy 1300 at ak yetoo limbe woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi.